Mu jox ba coow li bari ci dëkk bi, parce que ku génn ci kaso bi rek boo matalee ba génn dal di soppeeku, ba sa famille du xam lu la soppi. Léegi yaa ngi am teggin, yaa ngi nekk nit, ni nga daan saaga bàyyi nga ko, yi nga daan def bàyyi nga ko. Lool lan la? Ñu di ko joxante ba ñu ne gan la gu nekk ci prison bi, mi ngi tudd Yusuf. Ba mu àgg ci nopp buur bi. Buur bi ni nañu ko indi, dañu ko indi gaaw. Ituuni bihi astaxlishu li nafsi. Waaw. Falamma kallamahu qaala innaka alyawma ladayna makinun amin. Ba buur ba waxeek moom rek la xam ni kii du nitu kese kese. Mu ni ko kay nekk sama conseiller personnel, man rek ma jariñoo la. Mu ni ko boobu baaxul. Mu ni ko baaxul ci yow, baaxul ci man, ndax prestige du tabax, njàmbaar mooy tabax. Mu ni ko kon loo bëgg? Mu ni ko bàyyi ma ma dem ci àll bi, dem ci nit ñi. Bu ko defee, bu fekkee alal a ngi ci réew mi, xam naa na ma def ba ñu jëriñoo ko. Mu ni ko ndax inni xafidun alim, ku sérieux la, te man rekk ko sañ wax ci biir jamono, ndax kenn sérieux. Mu ni ko te ku compétent la, te man rekk ko sañ wax ci biir jamono, ndax kenn amatul compétence. Mu ni ko inni xafidun alim. Buur ba bàyyi ko réew ma, mu defar réew ma. Ba tax na soo nekkee ci àdduna dangay xam li la fi indi. Yàlla dafa dogal bépp jàng bu nekk ci àdduna gannaaw bi yonent bi wàccee ci dënnu yonent bi la jóge. Lu kenn mësul gis. Yonent bi mësul jàng. Bi ñu wàccee wax wi ci moom, fekk na ñu defaral ko làmmiñam ba waxam mënatul niroog beneen wax. Loolu itam mel ni daf ko yàq ci waxante ba sawaratul di waxante ku nekk. Wante itam xam na ni Du ndeyam a tax, du baayam a tax, Yàlla daf ko yónni, looloo tax. Kon nag fokk mu muñ itam nit ñi seen ñàkk élégance ci wax. Fokk mu muñ ko, waaye fokkit mu saafara ko ci jàngal leen. Xam nga ni am na nit koo xam ni bu la xëysee bu waxee ak yow bu demee doo añ, sa dund yëpp dafay tukki. Am ñoo xam ne buñ la xëysee bu ñu waxee ak yow ba dem, naqar bu nekkoon ci yow dem. Loolu dañu koy jàng. Moo taxoon li gën a yéeme ci wàllu yonent bi mooy gaaw gi mu gaaw ci suqali nit ñi ci wax bu yàq. Te ni mu koy defee mooy dafay fekk ñi gën a yaru làmmiñ, gën a jekk waxin, muy bare lu moo wax ak ñoom, loola di xiir ñi ci des pour ñu dellu gannaaw ci waxin bu jekkul. Te booba ñaar ñoo ci ëppoon doole, Usmaan Ibnu Affan, ndax aristocrate la woon ci ndey, aristocrate la woon ci baay, ñu yar ko ci làmmiñ bu rafet. Yonent bi yàkkamtiwul lu dul mu ñëw ba mu waxtaan ak moom, dafa bëgg. Xudayfatu bnul Yamaan noonu la meloon. Yonent bi nee na wóor na ko ni amewul nubuwa, wante dina jot wax, ndax ni muy waxe ku dul jot wax yu doo ko mën. Xudayfatu bnul Yamaan mooy parrain jeune musulman yi ca jamono Muhammad ba ba addunay tukki. Nit la ku yéeme woon. Nit ku yéeme woon la. Ali ibn Abi Talib tegal ko fa xikma, xeetu méthode yi mu mën a jàngalee, wante wax bu bégal nit. Usmaan ibn Affan daan na ko di def ak yonent bi ba nga yëg njariñam. Hudayfatu bnul Yamaan daan na ko def ak yonent bi ba nga yëg njariñam. Waaye am na kenn ci mag ñi ku ñëw ni gëfër ci kanamam, wax waxin rek, fekk mi ngi jóge ci Usmaan ak Xudayfa, mu mel na ku jóge ci lem sex booba, bu daldi ni bëreet jóg, daldi ni arshidu saaxibakum, waaw, jàngal leen ko waxe, arshidu saaxibakum, wax ko ñaari yoon, jàngal leen ko waxe. Loolu moo tax bi ñuy bind alquran, Yàlla ci dogalam Fexe ba comité ba ñu chargé pour ñu dajale aaya yi, Yàlla ci kattanam fexe ba Ousmane Ibnu Affan nekk président comité ba. Ndax Yàlla sax xam na ne Ousmane ku dégg wax. Ndegam yonent bi moo ko mën a xam, ma sa Yàlla, te Yàlla moom it dafa yiw. Waaw. Yàlla dogal bi xew-xewu Xudaybiya amee, yonent bi daf doon dem Màkka pour aji, waaye aj gi ndeke Yàlla rek taxul, dafa bëgg a wone doole. Mu dem tànn 3000 waxambaane, kenn ku ci ne mën na ndékkee waa Makka. Ba mu ñëwee ba ca yoon ba, màgget yu mënatul dara ñoo ko dogale ni ko wàññeeku, te bu ko attee xel rek Yàlla alal ko. Waxambaane yépp ñu wër ko, lu nuy nekk, lu nuy nekk, xanaa du bu ñu dee dem aljanna? Mu ne xàkkee. Mu ne xanaa du ñu bu ñu dee dem safara? Mu ne xàkkee. Mu ne lu ñuy nekk, mu joxoñ leen asamaan, ni leen fii xel du ko atte, asamaan a koy atte. Yàlla ne ko dellul, comme tere nañu la nga dugg Makka, dellul. Ci la sulxul Xudaybiya amee, ba mu nangoo dellu ga nag, ci la Yàlla soga nangu valeur, wàcce